Salaamaaleykum waa Médina, plus particulièrement waa GIE BAC Boro Aar Kuude gi bu Médina. Muy mbooloo mi fi daje nii yëpp ci turu kuréel googu ñu tudd, ñu ngi ciy nuyu ñëpp di leen ziar, ku ci ne di la jox sa wàccuwaay. Di wax ne dañoo woote tey point de presse pour wax ci sunu métier ñun uude yi nekk Médina, tënk ko ci ñeenti poñ. Bu njëkk bi mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci sunu métier mi, muy ay xat-xat yoo xam ne képp kuy uude yaa ngi koy dund di ko souffrir, amoo fenn foo ko jooyee. Ñu ne nañu jóg ñun waa kuréel gi wax ci, muy jafe-jafe métier mi mu metti lool, métier mi di deltu ginnaaw, nekk en voie de disparition, di disparaître. Ndax lan? Concurrence déloyale. Ndax lan? Chinois bi ñu sonal. Ndax lan? Étranger bi ñu sonal di fi indi ay dàll ci nu mu ko neexee. Concurrence boo xam ne amul contrôle, ci sagoom la koy defee. Te Yàlla may leen doole joo xam ne fa seen doole egg ak lanu mën a produire, contrairement ak ñun ñi nga xam ne ay loxo la ñuy liggéeyee, ñu nekk ay artisan. État yi nag yàgguñu cee seetaan, muy ay tolof tolof de 2000 à nos jours, ci loolu la ñuy dund. Ku xam métier uude xam ne ku ci juddu wala ku ci yaru wala ku fekkee mag ñi niñ ko doon pratiquer démb ak teraanga yi ñu ci doon am, contrairement ak ñun génération léegi mënatuñ ci am dara. Koo ci gis ci kër baayam la dëkk ba léegi nii amul kër, te suñuy baay ci loolu la ñu tabax ay kër. Kon métier mi mi ngi deltu ginnaaw. Li koy deltuloo ginnaaw nag weesuwul chinois bi ñu sonal, tongal ñu lool, yàq sunu métier. Lu ñu produire mu produire lu ko mat 100 di ko wanteer prix bu nu mu ko neexee, amul contrôle, ñun ñuy souffrir. Beneen bi, les Sénégalais consommé wuñ le local comme il le faut. Donc ñu ci woo Sénégalais yi, cri de cœur la li ñuy wax nii, muy point bu njëkk bi, mooy jafe-jafe yi ñuy am ci métier mi. État du Sénégal ñu ngi ko ci tàllal loxo, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre. Bépp Sénégalais xam nga ne en 2019 monsieur Ousmane Sonko, le premier ministre, joxe woon na fi benn exemple, mooy daa demandé woon à tous les patriotes ñu jënd dàllu sénégalais yi, dàllu uude yi. Année boobu noonu uude yi dañ cee gisoon seen bopp bu baax a baax a baax. Donc loolu nag dañu ko soxla mu nekk massivement demande nationale la, que ne chinois yi ñu sonal ci sunu réew mii di fi dugal ay produits yoo xam ne ñun ñu ngi koy produire, la ñu bëgg que ça cesse. Ñu ci tàllal loxo le président de la République et son gouvernement. Uude yi yëpp même jafe-jafe bi la ñuy dund. Uude wu Sénégal foo manti dem, cordonnier, cordonnerie, métier bi doxatul, parce que chinois bi moo ñu jaay matériel bi, matière première bi ñuy liggéeyee, produire ci les mêmes dàll, di ko jaay prix yoo xam ne ju kenn mënul comprendre. Lu leen neex lañ ciy def te ñun mënuñu ci dara, kenn doole luñ ci, ñu wéet ci trop nag. Ñuy lancer nag un appel à l'État du Sénégal ak sunu ministre tutelle, le ministre de l'artisanat, que ni ñoom ñun ci ginnaawam la ñu wékku, ci njabootam la ñu bokk. Nanu gestu, nanu bàyyi xel, na ñëw ci ñun découvrir si li ñu yor lan la, parce que rue 11 mooy vitrine cordonnerie au niveau national. Je pèse bien mes mots. Médina moo yor cordonnerie ci Sénégal, mooy seule commune boo xam ne moo regroupé plus de 5000 personnes yoo xam ne benn corps de métier la ñuy suivre, muy domaine cordonnerie. Kon capitalu cordonnerie au Sénégal, c'est à la Médina. Donc ñu profité ci occasion boobu di remercier toute la commune de Médina. Ñu ngi leen di jaajëfal parce que xajoo nañ ñu, boole nañ ci seen biir. Kon donc loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, yëg nañu ko nag tamit. Donc di wax ne État du Sénégal, cordonniers yi sonn nañ sur le point social, ci plan yëpp foo làmb dañu caa am ay jafe-jafe. Uude yi en général ku ci nekk ci kër, c'est parce que ni ñuy liggéey daa bëri bruit, ña ngi lay bëgg a génne, te boo génne doo am foo jëm. Kon loolu nag État du Sénégal moo ñu ci mën a jàppale. Kon donc ñun nous leur tendons la main, di leen sàkku ñu jàppale ñu, te xam ne dunu ay yaafoos yu tàllal loxo rek naan jàppale ñu, dañuy def ay effort. Notre GIE day liggéey ci loolu, dañuy def ay activités, dañuy regroupé wu, dañuy cotiser, dañoo bëgg État du Sénégal appuyer nu, parce que dañ naan ko lii lañ am, jàppale ñu ci lii, lii lañ bëgg, parce que foofu la réew mi toll. Donc point bu njëkk bi loolu la, muy jafe-jafe métier mi kese kese, génnul loolu. Deuxième point bi nag day na ci ñi nga xam ne amoon nañu ay organisation wala les artisans de sac comme ni ñu koy woowee, ñiy fëgg bureau yi. Loolu ministre de l'artisanat ak son directeur lañ ci attirer seen attention que ici à la Médina on est très bien organisé. Li ñuy wax nii ci turu Médina yëpp lañ koy wax, yebaluñu kenn muy dem ci direction wala ci ministère naan maa représenté Oudé Médina. Ku ko wax ku nekk amel nga ñu retour te danañ la porter plainte, danañ yóbbu ci yoon. Il faudra que cela cesse.
Nañu bàyyi di ñu dundee te ñu jéem a dundal métier mi. Ku ci ne ci ñun, métier mi lebal na la loo xam ne da nga ko war a fay. Ñun ñoo ko ameel. Ñenn ci ñun ñu ci bëri ci lañ juddu, ci lañ leen ngénte. Nu ñu mel métier mee tax. Kon dañoo war a xeex pour métier mi jëm ci kanam. Kon képp kuy fëgg ci direction wala ministère, ñun waa Médina yebaluñu ko. Sunu kuréel moo ngi nii, ñun ñooy GIE BAC booloo aar kuude gi. Donc képp koo xam ne soxla noonu nañu fekk ci Médina, ñi ngi fi, fi la ñuy exercer sunu métier. Donc message boobu le ministre de l'artisanat la ñu koy jox ak ses directions ak lépp lu laal ci état, que ni ñun ñoo ngi à la Médina. Képp ku ñu soxla, ku ñu bëgg a dimbali, na nga ñu fekk fi ñu nekk. Donc loolu lu ñu doon dénoncé la. Ñi ngi ci à la rue 11 Médina, mooy siège u kuréel gi. Kon donc dañ ne woon dañ ko jàllale, état bi xam ko, ñëpp xam ko, képp kuy autorité te nekk ci réew mi rek xam ne uude yi Médina yebaluñu kenn pour mu nekk seen représentant. Muy kuréel bu fi existé woon wala lu fi nekkoon te nekkatu fi, nañu xam ne loolu fay na, leneen lu bees moo fi juddu. Te ñi ko yor nag di ci doxal ci jub, jubal, jubbanti boobu noonu état bii di woote, ci la ñuy dox. Nekk nañ ci bien avant le président Bassirou Diomaye Faye soo ko nekk kon président du Sénégal. Kon bu ñëwee woote ko, day mel ni daf ñu caa fekk, ñu war ci ànd ak moom nag. Ñu war ci ànd ak moom pour defal suñu réew mii. Te li ñu bëgg, état bi dong moo ñu ci mën a fekk si jàppale ñu ci. Te ñoom loolu la ñu incarné, mooy politique de développement, jubbanti Sénégal, di consommer le local. Te li ñuy def nii, ku gis table bi xam ne lii fi ne 100% local la. Kon lan la ñuy soxla luy jóge feneen? Mais mën nañu ko, nañu ci état jàppale, jox ñu les moyens qu'il faut, ñu ànd liggéey réew mi. Parce que bëggu ñoo bokk ci téléspectateurs yi wala ñuy seetaan. Ñun ci ñi nga xam ne dañ naan Sénégal ba muy développé dañoo contribuer woon ci développement bi, di ko tiitaroo ëllëg, ci lañ bëgg a bokk. Kon état du Sénégal nañu jàppale mu gestuñu ci deuxième point bi, loolu lañ ci doon leeral. Troisième point bi mooy sunu diggante ak Ageroute. Ndax ku nekk xam na ni ku fi ñëw tey gis nga stade bi, que ni ay travaux mi ngi fi am, ñi ngi réfectionné stade bi. Donc di profito di remercier le directeur de l'Ageroute, monsieur Senghor, di remercier ñëpp ñi ñuy coordonnel waa cabinet MSA, di wax ne depuis lors ñi ngi waxtaan ak ñoom, di def ay contrat moral, ñu ñuy wax, ñuy dem di ñëw, liñ ñuy wax ñu koy gëm. Te depuis boobu liñ ñuy wax dara soppeekoogu ci. Parce que waxoon nañ ñu bien avant que ni dañ ñuy loger, dañ ñuy tabaxal maison du cuir. Wax nañu site bi aussi mu war a nekk ci stade Iba Mar Diop, côté ba nekk ci wetu RTS bi. Kon donc loolu aussi dafay jaadu ñu leeral ko askanu Sénégal, ñu xam suñu taxawaay ci loolu lan la. Depuis biñ ñu ko waxee ba léegi nag, ñu ngi toog di leen déglu, ànd ak yar ak respect, parce que loolu lañ ñu won, ñu delloo leen ko. Donc kon ñi ngi sàkku ak di am yaakaar que ni loolu ñu ñu wax danañu ko def ca na mu gën a rafete, ñu àndandoo ko ñun uude yi Rue 11 yëpp dem ak uude Médina bi yëpp. Parce que dañoo bëgg loolu demande nationale la. Maison du cuir ba ñuy tabaxal na yaatu trop ba uude Médina bi yëpp xaj ci, ñu mën ci bénéficier yi, ndax ñoo bokk même corps de métier bi ñuy def. Kon donc te lépp développement wu Sénégal ci lay aju. Kon Ageroute ñu ngi koy tàllalaat loxo, di wax kilifa yi ngànk loolu ñu bàyyi nu xel te xam ne ñi ngi déglu, ñi ngi déglu. Waxoon nañu travaux yi dans 2 mois dina commencer, te boobaak léegi gisaguñu mu tàmbali. Mais nag gëm nañ li ñu ñu wax, am nañ ci nag yaqin, ndax kilifa bu lay dalal ne la heure boo ma soxlaa ñëwal ci man ma tontu la, kooku ay waxam dina neex a gëm lool. Kon foofu lañ tollagum, mooy contrat moral. Donc loolu lañ teggagum. Buñ sañoon nag ñu def ay contrat yoo xam ne lu ñuy xaatim la di ko signé, ndax am nañu kuréel, am nañu këyit te ñu ngi ciy doxal. Donc loolu lañ doon sànni ci sunu digganteeg Ageroute, di wax ne ñu ngi leen di jaajëfal tey am di espérer que ni lii ñëw ci suba mooy dàq, incha Allah. Donc quatrième bi ak dernier point bi. Quatrième bi di nekk dernier point bi, dañuy insister waat encore rek ci concurrence déloyale. Sànq dañoo citer les Chinois, mais yemul ci ñoom, y a les Turcs, y a les Marocains. Boo gisee lii xam ne boo ko comparé ak li jógee Maroc, lan la Sénégalais war a doyee leneen te am ko fii ci biir réew mi? Kon donc les Sénégalais nañu consommer le local. État bi nañu jàppale ci concurrence déloyale bi. Souffrir nañu de. Ñi ngi naan formation professionnelle war ci ànd ak 3FPT, mise à niveau. L'autre jour dégg nañ le premier ministre wax na ko ci conseil des ministres, muy monsieur Ousmane Sonko, muy doon lu ñuy rafetlu. Soxla nañu mise à niveau, soxla nañu renforcement de capacité, parce que gën a professionnaliser li ñuy def soxla nañu ko. Mais gis nga bis bu ñu amee loolu yëpp te amuñu marché, concurrence déloyale bi du continuer, loolu ñuy jàng yëpp du am benn njëriñ. Day am lu ñu ko gënal, mooy lan? Ñu jëleel ñu fi lii wala ñu wàññil ñu ko. Parce que gis nañ ne ñiy yëngu ci mbay mi, ci soble bi, am na lu ñu leen defal. 6 mois la soble importé bi di dugg ci réew mi, 6 mois la soble local bi di jar. Pourquoi pas ñun événement yi nga xam ne ci la ñuy profité, état du Sénégal fexe ba bu jub seetee produit chinois du dugg ci dëkk bi.
Au delà de loolu, mu teg ci ay taxes. Lépp luy chaussure importé war a dugg Sénégal, nañ ci teg ay taxes, taxes yu méttee métti, ba nga xam ne lu ku ko fi dugal dootoo ko xalaat, di nga ñëw di consommer le local. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko fas yéene def ci autosuffisance, danañ ci def sunu kéemtalaay kàttan, ndax ñi ngi dox di ci jëm, parce que on va industrialiser lii ñuy def nii, parce que foofu la jamono toll. Kon état dañ koy xaar ci foofu mu ñëw accompagner ñu ci, ndaxte am nañ ci connaissance, ñi ngi ci def ay gëstu, ñi ngi ci def ay gëstu. Te jeunesse bi bii taxaw ni ñi ñëpp ay ndaw lañ, suñuy baay nekk nii. Li ma waxoon tout à l'heure, suñuy papa li ñu am mënuñu ko am. La majeure partie des jeunes cordonniers jël nañ gaal yi, ñii daw nañ dem, ñii dem nañ Nicaragua, immigration clandestine bi. Donc dëkk bi ni mu yàqoo, pourtant ñun am nañ solution bi. Bu ñu état jàppalee, arrêté ñu concurrence déloyale bi, ñun am nañ ci solution. Les jeunes vont continuer di jàng métier mi comme niñ ko daan defee. Bu njëkk boo nee uude laa, ñëpp nañ lay fan parce que dañ naan dafa am xaalis. Kon donc bu ñu demee ba uude di jooy di souffrir, ça veut dire que ni seetaan nañu ñu. Seetaan nañu ñu. Te comme dañ ne nag Sénégal bu bees tàq, nañ départandoo ñun ànd ko état du Sénégal, teg ko ci ngor, jom, fulla ak fayda. Loolu dong moo mën a décanter situation réew mi. Ñu ànd ànd nawle, ñun sénégalais yëpp, ñun uude yëpp, ñun organisation yëpp. État bi nag dafa ne rupture. Ñun dañuy demander rupture boobu que ce soit élargi, bu mu yem ci côté administratif kese, bu mu yem ci état, na dem ba ci mouvement yi, na dem ba ci organisation yi. Bëri na ay récépissé yuy tëdd, ay nit di ko utiliser ci seeni tur di ci jariñu, alors que personnes yi am yi taxawoon loolu taxaw, kenn yëgatu ci li xew. État na jóg ci loolu. Le ministre de l'artisanat na ne ko ñu ngi koy wax ne na ñëw seet si ñu. Ñun am nañ ay compétences ak ay xalaat yoo xam ne buñ ko dugalee ci sunu, bu ñu ubbilee bunt yi bañ dugal ci liñ ci war a dugal, lépp dina arrêté. Parce que nous nous connaissons, xamante nañ ci sunu biir ci organisation yi. Kon donc le ministre na wàcc sur le terrain, seeti les vrais acteurs, ni ko artisan la wala cordonnier la di wër di dugg sur les bureaux. Loolu am na lu ko gën. Ñun noo ñun artisan pratiquants yi la ñuy wax, ñuy toog di pratiquer, ñoo war a bénéficier ci li état di def. Donc ñu bëgg ci attirer encore attention état, mu xam ni bu continuer jël système bi gars yi daan jël, day faillir mission am. Loolu moom duñ ci sax hésiter, dañ koy wax mu leer. Comme jóg nañ nag ak ay méthodes ak ay stratégies yu bees tàkk, nañu ko élargir boole ci la jeunesse, parce que au moment où nous parlons, jamono dafa changé, ndaw ñi yeewu nañ, seen i bàyyi nangul nañ leen ànd ak ñoom ak seen i yaay. Donc kon ñi ngi lancé appel état que ni ñun ñi ngi koy tàllal sunu loxo. État du Sénégal, on a vu l'autre jour conseil interministériel, ministre du sport ak le premier ministre ak Ageroute ak ñooñ toogoon nañ échanger ci wax ci ba ministre du budget dégg nañ ko mu ne nañ dégager budget pour fay ñi ci des ñu war a jóg. Kon état bi na gën a appuyer Ageroute bi nga xam ne daf ñu bëgg a accompagner ci maison du cuir. Na ko gën a appuyer ci naka maison du cuir bi nañ fexe ngir Yàlla mu gën a yaatu, gën a bëri ay place, parce que maquette bi ñu wonoon trois étages la. Ñun dañu bëgg mu dem bu mënee nekk ba quatre étages, parce que cordonniers yi bëri nañ Médina. Te pour métier mi baax, métier mi sauvé wu, il faut que ñu réunir nu quelque part, ñu dajaloo fa, gën a mën a organiser wu. Ñun cordonnier, bis mu ñu desee ñun ci suñu biir rek, danañ organiser wu te lépp dana tege ci yoon. Te voici l'exemple, bu ngeen gisee tey mbooloo mi fi daje, ngeen xam ne organisation am na ci sunu biir. La woon woon ni ne les choses ont changé. Donc par rapport ak monsieur le maire, le premier magistrat de la commune, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, parce que moom mooy yilif dëkk bi, moo yilif commune bi ñu ne. Monsieur Bamba Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax, di wax ne suñ diggante mu nag moom ak Ageroute gëj nañ toog, ndax depuis boobu suñu werantee am fi, réeroo yi am fi, ñi ngi doon xaar moom ci boppam, moom le maire, mu def ay pas envers nous, parce que am na ay yenn jafe-jafe yoo xam ne daloon nañu ci ñun, te pourtant dañu ko gérer, assumer ko, muñ ko. Donc moom mii le premier magistrat de la commune, ja rafetoon na lool mu jóg ñëw seet si ñu. Ñu nag moom mënuñoo tàqalikoo, ci commune am la ñu ne, moom it na xam ne ñun ci njabootam la ñu bokk, ci Médina la ñu bokk. Kon jaadu woon na lool, rafetoon na lool mu ñëw seet si nu, tàllal ñu loxo, ñu xam ne kii kat ñëw na pour ànd ak ñun ci àndub jàmm, ñu bokk dëkk Médina, dëkk bi gën a rafet. Ndax tey autorisation bi ñu koy wuti ji, boo demee préfecture danañ la jox ñetti lettre: benn bi da nga ko jox yóbbu ci commune bi, benn bi nga yóbbu ko police, benn bi nga garder ko. Kon cela veut dire que ni munuñoo dem bàyyi ko.
Dak Medina,